Bu ko defee rek ñoom la ñuy xam-xam dañ ko. Waaw, moo tax boo xamee lu xew doo weranteeg ñoom. Waaw, mu mel ni nag li Mouhamad Mbacké Abdoul Wadoud wax léegi ci doomam, te moo di Cheikh Ahmed Tijani capitaine, am na ci lu nga xam ni ñoom ñoo ko mën a jox ko conseil, parce que ñoo ko jur. Man mbokku taalibeem la, ndax turandoom la yaakaar. Waaw, waaye nag turandoom moo ma ko dénk, kon lu manqué ci moom rek turandoom man la koy laaj. Waaw, mu mel ni kon nag lu mu góorgóor lu ñu xeeb, noonu ko Mouhamad Mbacké wax. Ñoom xale yi nag benn problème lañu am seen dund, mooy problème mu style. Mën nañoo tari li ñuy wax yépp ñun, mais ci seen style. Ñun ca daara ja la ñu jóge. Waaw, am na ci lu nga xam ni moom mi bokk ak ay moroomam génération, façon bi leen koy expliquer, bu dee man duñ ko dégg, waaye du tax. Moo tax it bis bu ne mu wax leen ko, nangu na ni fi mu jànge rek lay jànge. Waaw, fa tabaarakallahu, ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla mottali leen seen tarbiya incha allah. Ah, loolu ñu fi bàyyi di. Waaw, wax naa leen ko ca Brescia, li leen képp kuy séenatu ñuy wër di def ay conférence, loolu jeex na ci ñun. Waaw, kër jëmb gi ma tudd sax du conférence, dellu ci sunu daara la, ñu ressourcé wu foofu, loolu rekk la, du leneen. Waaw, bu ko defee rek kon juma baa ngi jot. Nit ñi dañu war a waajal. Démb itam yërëm nit ñi rekk, yërëm nit ñi, ndax am na ñu nga xam ne 17 heures fi la leen fekk, ñu toog jëmale minuit di xaar nga ñëw. Waaw, mu mel ni nag foog ngay am yërmande di bàyyil xel nit ñi. Looloo tax ma dagg waxtaan wi, ndax rek nit ñi mën a teel a dem récupérer tuuti. Nga am na ñu jaaxle sax ndax waxtaan wi dafa gàtt. La daloon Serigne Cheikh ca mbokku séeréer ba. Waaw, Serigne Cheikh dafay toñante ak mbokku séeréeram. Bu ko defee Serigne Cheikh ni ko yow sa sant wi dafa gàtt. Séeréer bi ni ko sa bos moo gën a gàtt sama bos. Ñuy dox ba dem taseeg benn naaru gànnaar. Ndekete séeréer bi jël na benn 500 francs nuyoo ko naar bi, ba noppi ni ko àtte ma mag tukulóor bi ñun ñaar sunu sant yi ban moo gën gàtt. Mu commencé di tari la ca mulxatul i'rab, waaw, ay fuulun mafailun ak yu kenn xamul, ni ko waaye moom santam bi dafa gàtt loola. Waaw waaw, waaye loolu moo fi nekk. Waaw, ku ci nekk ak la nga àttan pour jox ko nit ñi rekk. Waaw, waaye ñun ñi leen di wax, bu leen defe ne dañuy ñëw toog fii rekk wax leen dem tëdd. Sunu mémoire yi du noppalu ndax analyse lu ci ne nuñ koy dégg, kutub yi wax yépp, waaye du nag kutub yu mbedd yi. Waaw, Am na ci yu nga xam ni ñu ko bindee fa ñu jóge ba wax lañu wax, malaaka sax bu ko weddee laaxira la jëm. Waaw, ndax xam la ñuy wax rek. Waaw, mooy tax rek am na loo xam ne bu dul sa domaine boye boo bañ caa sore. Te am na ko nga xam ne itam boo xamee honnêteté am te xamit nu ko kilifaam yare, di nga war a xam ni du waxantu. Waaw, rawatina ci lu Yàlla wax mu di alquran wala xadiisu yonent bi, sañu ñu yokk ci benn xaraf bu jógewul ci borom. Waaw, bu ko defee rek ku ci bëgg débat nag, bu ñu invité ñu ñëw def débat, waaye day fekk nga jar ko. Ni man am na ñu nga xam ni mënuñu ma invité débat ba ma dem ca, parce que da ngay wax jëm penku, ñu wax jëm soowu, c'est pas la peine. Waaw, ba tax na rek kon am na lu ñu miin. Maodo daan na firi alquran ba ci yàgg nit dog ko ni ko li nga wax du noonu. Seydi El Hadj Malick ci boppam mu ni ko téere bi nga yor lu mu wax? Mu ni ko nangam. Mu ni ko xanaa tafsirul Jalaalayni nga yor? Waa ji ni ko waaw. Mu ni ko borom dafa juum. Ma xam ni kuy dem ba xam ni tafsirul Jalaalayni dafa juum, kooku boo koy weddi te borom Jalaalayni raw la lu kenn xamul nu mu toll, da ngay teey. Waaw, Sëriñ Babacar Sy noonu, Seyid Cheikh daan nañ ci dem ba di ko saaga. Wax na ko ci ay waxtaanam, nit ñi dégg ko. Waaw, te fekk sax ay nit ay jël xaalis neexale ko ni nañu dal ci kawam, te loolu mu ngi am ba tey. Te man ñi ma koy def ñu sant si lañu. Neexal ay nit pour ñu dal ci sama kaw ci presse bi wala ci réseaux sociaux yi, mais ça ne me dit rien, parce que damay xaar ba Cheikh Tidiane Sy ñëw taxaw ni ma du noonu. Moom danaa xam lu ma koy tontu. Waaw, wa badaa'i'i tabqa ala al azmaani. Waaw, am na ca wàllam, waaye ñu nit am nañ ci sunu wàll. Bu ko defee kon nag naaj na ba noppi, une heure de temps rek moo des ci jumaa ji, mais ku mu yitteel.